Métier, incha Allah.
Alors Modou, dégg nga, ah, moom déjà lancé na hostilité yi, nee na combat bi, ndax xam nga li amateur yi xaar ci yéen? Parce que maa ngi koy wax léegi, qualité ñaari mbër yi moo dem ba combat bi ñëpp yaakaar ni ça va être l'un des plus beaux combats de l'arène, parce que bu dee technique am nañ ko, macha Allah. Wax naa ko léegi, bu dee xeex mën nañ ko. Modou, wax naa leen, buy dugg day xeex, buy génn day xeex, bu jàppee day xeex, bu koree day xeex. Wax naa leen ni Boy Niang, avant de devenir lutteur, au plus bas âge la commencé jàng xeex, boxeur la njëkk a jàng. Kon bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu damyee mu neex. Donc combat boobu moom lay wax, mu ne ndax xam nga li ci amateur yépp di xaar?
Waaw, mais xam nga, xam di wax dañuy wax tay taylu la, parce que kenn jëlu fi avance pour lu nooy wala ay négociation. Non, affaire yi moom saa yi, ah, du yomb, incha Allah. Waaye lu yomb sax dafa baaxul, yëfu góor la, waaye du yomb. Waaw, maa dama ciy profiter parce que ci dugub bi dafa am lu ma fàtte woon, suma benn fans bu génn àdduna tey, bu ñu ma wax fi ma toog fii nii, muy Mariam Diallo. Ndeysaan, yaayam dafa génnoon àdduna même pas 21 jours, moom mu tegu ci tey. Su ma daan bëre, chaque fois day jógee Mauritanie ñëw.
Yàlla yërëm.
Ñu wax ma sànq dafa génn àdduna, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Mauritanie yëpp, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, moo waajuram yëpp. Waaye di ci profité di nuyu waa Gambie tamit, génération xarañ, ci nuyu Pape Diouf président, di nuyu waa Mauritanie tamit, asi fan de club bi di ko ci jiital.
Combat bu war a neex la, qualité yi nga am ak qualité yi Boy Niang am moo tax nit ñi am espoir que combat bi moo nar a dàq ci combat yi, narul am déception.
Waaw, man dama sawar ci bërikat, parce que ñaari bërikat bu ñu dajee, lamb day am, day neex.
Ñaari xeexkat tamit.
Waaw kay, moo tax kenn xalaatul mu yomb, non, mais nañ ci Yàlla may ndam rek ñun, incha Allah, waaw.
Mais Malick, xam nga combat bi dafa jaay boppam, wax nga ko. Présentation la, te dañu nekk aussi ak suñu ay nawle. Suba mu nekk jour ouvrable.
Tout à fait.
Léegi li ñu bëgg a def mooy kenn ku ci nekk am na ñi ngay woo. Boy Niang am na ñu muy woo. Bii première présentation bi la, mais yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ñëw. Te bu ñu nee drapeau président Macky Sall du yomb. Nekk na événement boo xam ne événement bu rëy la. Boy Niang ak Modou Lo, non, bul son, dinañu xeex, dinañu bëre.
C'est clair.
Parce que Modou Lo mësta yàq làmb. Bu dee ci làmb dañuy wax Modou Lo mësta am carton jaune ci làmb. Boy Niang dañ ko tuddee l'ambassadeur de la non violence. Kon mun naa wax ni keroog moom ba muy bëre ak Balla Gaye, même marche yi nit ñi di jaar dañ fa toog sàkkatuma la nag kuy bëre ñaari mbëru réew. Ñaari mbëru réew nag bu ñu dajee bëre ba naaw la. Boy Niang xam nga combat, mais le Modou Lo aussi xam ni am na combat.
Ça c'est clair. Kon ñu bàyyi leen rek, xam naa ni Cheikh ñoom ñu def le mot de la fin, mais aussi comme ay leader lañu, li nga doon wax sànq daf leen concerné ñoom ñaar, parce que tey tolluwaayu réew mi, ah, kenn ku nekk war nga mun a àddu woote jàmm ci réewum Sénégal, ndax bu ñu dee organiser làmb sax, jàmm moom moo fi am, moo tax ñuy organiser làmb. Ñoom ay porteurs de voix lañu, ay leaders d'opinion lañu, war nañu mën a réew mi ak tolluwaay beeg xët-xët jeeg xëccoo beeg tension bi fi am, kenn ku ci nekk def appel ci ñu dal ci réew mi, jàmm am ci réew mi. Bu la nit ñi déggalee loolu, yaakaar naa ni moo arrangé ñëpp. Kenn ku ci nekk war nga lancer message ci loolu balaa ngay woote ci làmb ji, parce que am na yeneen daje yu ñu war a def. Comme je l'ai dit au départ, lii du face to face bu nga xam ne dañuy taxaw naan maa lay def nii, dinaa la dóor, dinaa la duma. Eggaguñu foofu, tegante dënd eggaguñu foofu, ci présentation rek lañ toll.
Waaw, comme li nga wax, El Hadj Malick, parce que bu ñu dëkkee réew, ñun ñëpp nekk fi, suñu lépp nekk fi, suñuy waajur rek, suñuy njaboot lépp nekk fi, day jar bu amee lu ñuy wax luy yoon, ku ci nekk boo mënee artu nga artu ko, parce que tey ku waxul, ëllëg lu am yow da ngay am toor, parce que tey am na ñoo xam ne Yàlla lu mu ndaw ndaw may leen kàddu, bu ñu waxee sax, bu dee 10 personne dinañ leen déglu. Di wax rek comme ni ñu waxoon, réew mi Sénégal, le pays de la teranga lañ wax, dëkku jàmm. Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla mosuñu ko fi gis, mosu fi am, te ñaanu Yàlla moo am fi. Comme li nga wax tey, bu jàmm am moom du ñu toog fii di signature. Jàmm ci la lépp xaj, te ay du yem ci boppu borom.
Lu ñuy wax wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa. Ay du yem ci bopp borom. Tey bu ñu taalee ay, ñoom ñi ko taal sax mën nañ ci bëgg a génn, duñ ci génn. Ñu ci seen yoon nekkul it, ñoom mën na leen laal, te boobaa arrangé wul kenn. Di wax muy politiciens yi nekk ci dëkk bi, moomuñu réew mi, dañuy dem bàyyi ko fi. Ku fiy toogaat du éternel, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Ñi fi nekk ak ñi nar a ñëw yëpp, lépp nañ ko def ci jàmm, ci fair play. Yàlla moom mooy joxe nguur, nguur Yàlla moo koy joxe. Mais ànd ak dal, ànd ak dal, parce que ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Dañaan daal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di nuyu suma waa village bi samay waajur jógee, muy waa Fandène ak waa Taïba Ndiaye. Di nuyu encore waa Parcelles. Di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di suñu ministre, premier ministre, nekk fi pour Sénégal yëpp. Di ñaan liggéeyam Yàlla na ko yen bi ko président yen, Yàlla na woyof toll. Xam nga, di nuyu Cheikh Oumar Anne, di nuyu Adama Faye, di nuyu sama père nag, fa laa waroon jiitoo, muy père Biram, sama papa la. Di ko nuyu am di ko xam nga, di nuyu Lor suma commandant boobu, xam nga, di nuyu ñëw am sata sama staff bi ma àndal yëpp. Duyu masawu tamit ñeneen suuf, parce que ñi ñu àndal amaana ñi nekk ci suuf ñoo ëpp, te bu ñu sañoon ñu yéeg fii fekke, mais amaana xaju fi. Xam nga, di nuyu tamit Ngagne de Sagana Diop, di président, di coach basket bu Sénégal. Ñu am ci compétition yi jëm, di leen ñaanal Yàlla may leen ci ndam. Moom ñoom góor gi si Dieng, ah, ñoom Youssou Ndoye, ñoom Badou, di ko maso encore muy Papa Aline Ndiaye. Di nuyu ñëpp, ku lim da ngay jiw. Mbëru Parcelles yi am combat yëpp nag, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waa Rock Énergie, waa Jàmbaar, bépp mbër bu nekk Parcelles am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat. Vraiment Sénégal Yàlla na fi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf, asalaam.
Boy Niang, l'ambassadeur de la non-violence, yaakaar naa ni bu wootee jàmm war na ko woote moom tamit.
Waaw, noonu la Malick. Sénégal moom, ko lu ñuy waxee rek, dëkk jàmm la, te ku xam ne rek jàmm moo gën lépp. Te Sénégal moom, ko lu ñu ko waxee rek, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Le fait que mun nga far fu la neex, ku ne am nga droit far fu la neex. Waaye ñun moom dañ nekk ñoo xam ne ay leader d'opinion lañu. Fu ñu nekk rek dañoo war a wax pour Sénégal, mais pas pour qui que ce soit. Li ñuy ñaan mooy képp ku rek koo xam ne yaa ngi ci politique bi rek, mun nga def sa métier comme sa métier la, comme nu mu ko waree, mais ñu sol population bi xam ne Sénégal kenn waru ci def ay, kenn waru ko def loolu lu jàmm. Élection bu ñëwee tamit ñu def ko, kuy gagné gagné, keneen ki dem, parce que comme ni Modou wax rek, fii moom benn nguur moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Suñu borom rek moo fi nekk éternellement, mais ñëpp da ngay toog, boo paree keneen dem, loolu moo fi nekk. Donc waru am kenn violence. Bu affaire yi jotee rek, ku ci nekk dem ki nga faral nga wooteel ko, Yàlla moo xam kan lay jox ndam gi. Mais ñu bokk, ñu ñëpp bokk ndey bokk baay, ñu mën a yëkkati tension yi daal moom mu yegg fenn fii. Ñu xam ne ñun population bi lañ fi nekkal, nekkuñu fi kenn, parce que dañu am relation ak ku nekk. Ku ci nekk rek, bu ñu amee relation fraternité ak yow, nga organiser bés rek, boo ñu ci woowee dañuy dem teewal la, parce que bu ñu amee bés nga jàppale ñu wala ñu teewal la. Loolu ci camp yëpp la. Waaw, bu ñu gisee ñu ñëw ci benn camp rek, bu ñu jàpp ne dañoo ñëw ci benn camp parce que camp boobu lañu fal bàyyi beneen camp, déedéet. Benn camp boobu tamit am na ay nit yoo xam ne bu ñu amoon bis, bu ñu woowee nañu dañ bëgg ñu teew, dañuy teew, parce que ñun bu ñu amee bis dañ leen woo ñu jàppale ñu. Parce que mbër moom dafa am koo xamante ni comme ni ñuy wax rek, yaa ngi gis Modou lim na, man damay lim tamit, ñoo ñuy jàppale. Waaw, ñooñu buñ la jàppalee pare am bis woo la, da ngay dem ak fu mu mënti nekk. Loolu mooy àdduna, nit doo ko xeebal bésam, doo ko xeebal sëriñam. Donc nekkul parce que dañu dem parce que faraluñ kee wala non, non, parce que dañu dem parce que kooku suñu nit la, am na fu mu taxaw ak ñun. Beneen côté bi tamit bu demee noonu dañuy dem beneen côté tamit noonu, na ko Sénégalais yi xamee noonu. Fu ñu dem rek parce que dañu am koo xamante ni moo ko organisé wala moo nekk fondateur bi, moo nekk suñu nit rek, c'est que ñun teraanga mu ñu wooyee rek ñu dem déplacé wu bëggal Sénégalais yi, ñëwaat suñu ruq rek. Noonu la moo dama ko bëggoon changer lancer pour message bi. Dégg naa ci ay affaire yu bari pour gars yi xam bu baax. Buñ ma gisee fenn rek dafa am, man xale laa waaye dama am fulla, dama am fayda, te lu ma am rek man maa ko ñafet sama bopp, comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Di ñaan dëkk bi suñu moom def ci jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñu may jàppale nag, di nuyu waa Thiès, waa Tivaouane, waa Sambe, waa Niodior, waa Diofior, waa Koudia Diène, bàttewuma leen bu baax. Waa kër Cheikh na César Abi, maa leen gën a jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waa kër Cheikh na Wuldu Maamin, di wax ni combat bi taxaw na, ñu ñaanal bu baax suñu boom defal ñu ndam bu baax. Suma waa kër maam Cheikh Rim Duma Seck, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa kër maam Cheikh Rim Duma Seck, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Xalifa bi Cheikh Baye Cheikh Seck, duñ ko fàtte bu baax a baax, ak njaboot gi yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama papa Mayik Diop, président MEDES, sama papa la bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Abdoulaye Timbo, daf may jàppale, maa ngi koy nuyu bu baax. Isaaxa Diop, du ma ko fàtte bu baax. Cena Ndom Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, gis naa taxawaay bi ak jàppale bi, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax. Sama papa Siré Dia, du ma ko fàtte, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Casamance, waa Badiari, maa ngi nuyu waa Gambie. Boo gisee dama xawoon sonn, sama fans club bu nekk foofu ñoo am programme, ma demoon fa, loolu moo tax sax ma xaw a tardé. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax gis naa seen taxawaay bu combat bi, dañuy def mobilisation bu dëgër ñëw jàppale ma. Moo tax xeebal ma ne seen bis ñu am bis daal. Amoon naa signature, mais fexe naa ba dem fa gaaw di ñëw daal. Mais maa ngi nuyu suma ay mbokk bu baax a baax a baax ak ñi may jàppale ñëpp. Tund sàmm bi, maa ngi nuyu fogole séeréer bi, maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom xare fi bàyyiwuma kenn. Leen wax ñu ñaanal bu baax suñu boom dafa ndam bu baax. O fogole séeréer, maxey simna nuun, o mbi nuun, o ndaa nuun, maxey xoya nuun a combat fane Doudou Lo a bug nu ndam a paax. Maa ngi ñaan suñu boom defal ñu ndam bu baax a baax a baax, incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama papa maa ngi koy nuyu.
Man de tey so non, tey damaa jombi foogale séeréer.
Waaw, mais man doomu séeréer la, man maa ngi dëkk Samba école fii, Samba laa dëkk.
Ah, Modou, lu mu wax? Laa bu ji neex na ba pare te dara xewagul.
Waaw, comme li koy wax rek, man ñi may lim ni dafa nekk ñoo xamante ni nekkul première fois ma lim leen.
Ok.
Dama fay dem, suma ay nit ñoo fa nekk. Nekkul dama lim kenn parce que dama fay ñaan, mais damay lim ke foo xamante ni sama ay nit ñoo fa nekk. Donc laa nga moom fu muy dem ak fu muy ay nitam ak yooyu, loolu moom la concerné. Comme naan man fu may dem moom moo sumay nit ak ñu may ñaan ak ñu may jàppale, ñoom laa nekk di woo. Maa leen nuyu bu baax a baax. Sama ay xarit ku ci mel ni Serif Si, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Abel, sama frère yooyu, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen wax ni combat bi taxaw nañu jàpp ci. Malick borom New York, du ma la fàtte, sama waa ji, combat bi taxaw na, nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Li ngeen ci war a def yëpp ngeen def ci ko, suñu boobu dafa ñu ndam. Ablaye Dieye, DG aéroport, maa ngi koy nuyu. Waaw, DG AIBD suñu waay la. Habib Ñaa tamit suñu waay la. Waaw, Habib Ñaa tamit suñu waay la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, président monsieur DG impôt domaine bu bees bi mu ngi Modou Gueye, di doomu Pikine, président AS Pikine, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu ñëpp rek, bu ñu nekkee di lim dañuy juum, du ñu matal, parce que ñi ñuy jàppale bari na. Waaw, waa Daaru Rahman duñu leen fàtte. Barki démb ñu ngi woon ci gàmm magal Daaru Rahman bi, waa kër sëñ Cheikh Daaru Rahman, waa kër sëñ Abdou Borom Dër bi, ñoom duñu leen fàtte mukk mukk mukk. Di nuyu waa Daara Memba, duñu leen fàtte bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp. Moussa Des, sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Malaw Pikine, sama xarit Pape Sall, maa ngi lay nuyu, doomu Pikine bi. Yow ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, da ngay dégg lu la neex ak lu la naqaree pour ñun, mais mosoo bàyyi Pikine, yaa ngi jaax Pikine. Ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Tivaouane, waa Casamance, waa Gambie, bàyyi fàtte wu leen. Sama papa 200% Pikine yi ñoom, sama papa Pala Diop, sama papa Mansour Diop, Abdou Bakhoum, ñëpp ñëpp, Baba Diallo, fàttewuñ kenn. Maa ngi sant ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Gars yi, kontaan naa bu baax a baax a baax. Waa Thiès, Papi Dieye ak famille bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mais Mais il faut ngeen comprendre Boy Niang nag, xam nga bi mu jógee ci combat ak Balla Gaye ba léegi waxul, donc il faut mu profiter sant.
ak ñàmbe, jërëjëf, kontaan nañ, merci
Mais balaa ñuy ñëw ci Makan, El Hadj Malick Thiandoum, suma mag Lamine Samba, xam nga combat boo ko tëggee, sponsor yi am na ci doole, waaye ñii ñëw dagg seen i billets tamit am nañ ci doole, muy amateurs yi. Il faut ñu woo président Gora Ndoye mi nga xam ne mooy président des amateurs, moom it mu daal di ñëw wax ci affiche bi nga xam ni moom la leen Gaston Production amal. Même ñoom sax am nañu tàkkusaan boo xam dañ leen ko jagleel ñoom amateurs yi. Su Gora ñëwee le 4 dina ci wax. Gora Ndoye, ayca Gora, bismillah, kaddu gaa ngi noonu. Ban yëg-yëg ngeen am ci affiche bi nga xam ne Gaston Production amal na ko ci arène nationale lay doon, incha Allah? Est-ce que sax duñ ko yóbbu? Ah, jàkkaarloo. Ayca Gora, bismillah. Gora Ndoye, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu.
Arrièreal tuuti rek, arrièreal tuuti Gora, kaay.
C'est bon, voilà.
Ayca bismillah, c'est bon, bismillah.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu vraiment assistance bi yëpp, di nuyu la presse, di nuyu vraiment Makan Mbengue, di nuyu Abdoulaat, di nuyu aussi ñaari champion yi muy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Mais ñu ngi ñuy Kandji Production ci côté Boy Niang, di nuyu aussi Khadim Gadiaga président, di wax ni que vraiment lii sant Yàlla la, parce que tey yaakaar naa combat bii ngeen décroché muy Gaston Production. Makan, ñu ngi lay nuyu, di la félicité waat encore une fois, parce que ñun amateurs yi mën nañ wax ni Gaston Production deseelatuñu dara, parce que tey combat yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon réclamer yëpp décroché nañ ko, parce que combat bi kenn yaakaaru woon ni tey ji ñoom mën nañ ko décroché.
Kon ñu ngi leen di ñaanal le jour Yàlla may leen réussite totale. Mais di wax ni daal amateurs yi, ñu ngi leen di wax ni Gaston Production deseelatuñu dara. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di ñaan ñaari mbëri Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, le jour yi ñëw remplir seen contrat. Merci beaucoup.
Jërëjëf Gora Ndoye, président des jeunes amateurs. El Hadj Malick Thiandoum, bëggoon naa nag ci côté ki nga xam ne moom moo di Boy Niang 2, muy grand Pape Sarr, waaye tamit ci côté Rock Énergie, ki nga xam ne moom moo di président Khadim Gadiaga, ñoom ñi yëkkati ay kaddu jëmee ko ci affiche bi, kaddu apaisement surtout, gën a jàmm gën a am ci réew mi, waaye entre ñaari mbër yi tamit, supporters yi, jàmm gën a am. Dañ ñu ko demandé léegi, su fekkee mën na nekk ñu may leen ko. Grand Pape, grand Pape Sarr, ñëwal. Waaw, grand Pape Sarr, ñëwal. Waaw.
Pape am.
Grand Pape, ñëwal. Grand Pape, ayca, bismillah. Non, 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 mais déedéet, déedéet, grand, déedéet, grand, doo toog fii. Grand, bismillah, ayca. Non, non, grand, non, non, grand, grand, kaay rek.
Nee na daf may wut.
Non, temps bi, temps bi, temps bi, problème temps la ñoom. Grand, bismillah. Non, ayca, bismillah.
Xanaa xamuloo ni moom nitu jàmm la. Pikine, mais nitu jàmm la, mën naa
Ayca Pape, ñu déglu Pape Sarr mu wax ci turu. Ayca grand Pape, bismillah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu champion yi toog fii, di nuyu promoteur yi, di nuyu suma frère Modou, di nuyu nag suma xarit kenn ndijaa magam bi Ibou Diouf. Kii moo ma yar foofu Pikine ñetti mbaar bi ma nekkee xale ba tey musul ñaaw, mu ngi nii. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu champion bi Boy Niang, di nuyu ménagère bi, di nuyu Kandji ak ñi ñu àndal ñëpp. Waaw, di nuyu suma frère Khadim Gadiaga, yàgg naa ko topp, mu nekk écurie Fallaye. Su musaana bëree ba pare danaan ñëw fekk ma seeraas, mu ngi nii moom conke siin écurie Rock Énergie bi yëpp, ñoom ñëpp samay nit lañu. Serigne Ndiaye, maa ngi ciy ñaan daal combat bi, maa ngi ciy ñaan jàmm. Xam nga supporter yëpp laay wax, supporteru Pikine, ñu xam ne tey suñuy frère la, suñuy ñaari frère lañu. Waaw, xëy na xër-xër bi rek moo ci am, mais man jàmm rek laa bëgg. Maa ngi ciy wax ñëpp ñu ñëw si jàmm. Xam nga, di ñaanal suñu rakk ji, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ciy woo daal jàmm. Waa Parcelle, maa ngi ciy woo ñu ñëw ci fair play. Xam nga, may woo président supporteru Parcelle bi, bu bëggee ma solal ko tisatu Boy Niang, man ma sol tisatu Modou Lo, ñu taxaw. Loolu laa bëgg.
Jërëjëf Pape Sarr. Ñu jox kaddu gi grand Khadim Gadiaga bi nga xam ne mooy président Rock Énergie, mu wax tamit ci affiche bi nga xam ni mooy dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, pour ñu gën a woote apaisement, jàmm am ci ñaari clan yëpp, ndax Parcelles, Pikine, Sénégal la, Modou Lo, Boy Niang, Sénégal la. Grand Khadim, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Sarr, di la gërëm, di gërëm Lamine Samba, di gërëm El Hadj Malick Thiandoum ci partage bi nga xam ni def ngeen ko, parce que lii rek mooy Sénégal. Vraiment lii dafa rafet, te lii ñi ngi ñaan politiciens yi nga xam ne ñi ngi def politique ñu jàngee ci lii, ci ñiy toog. Dañuy féliciter, wax ji day gàtt nag, du gudd, mais dañuy féliciter suñu papa Gaston Mbengue, ñaanal aussi Serigne Modou Niang mi nga xam ne tey jii mën naa ne combat bi ma génnee, premier grand combat yépp moo ko tëgg. Yàlla na suuf Touba oyof ci kawam, Yàlla tabal ko ci àddina gën a kawe. Maa ngi nuyu nag jëkkee ci suma jarbaat di Boy Niang, di nit ku positif, di nit ku positif, nit ku yaru, nit ku xam kàddu ni muy waxee. Mais nag ñi ko uuf war na mën a mel noonu. Muy moo tax ñu ngi lay sant bu baax ci turu waa Parcelles Assainies yépp, di wax ni combat bi, bépp amateur boo xam ne bàyyi woon nga làmb wala xalaat nga ci violence, na nga sañse xotti sol basin bu rafet ñëw seetaan ko, parce que ñaari mbër yi ay jàmbaar lañ, danañu bëre, danañu xeex, te làmb dina am jàmm. Ma tourné nag ci tam sam tambla sa béy bi, parce que nag dañ ne nuyoo la rek, waaye ñambaas yàqul roof yàqul jën. Ah Boy Niang, tey jii de kiñ lay indil, kiñ lay indil Parcelle dañ ko namm. Ñetti mbir am na. Modou Lo pànk la, te liñ lay wax naan la yow sax xam nga ci dara, liñ naan ay ustaas ay yooyu yëpp xam naa ni gëmoo ko.
Waaye nag combat bi jëluñu ko pour ñàkk ko, dañ ko jël pour daan, ndax bu dee bëre, bu dee xeex, bu dee jom, bu dee fulla, bu dee ngemb, dina ko indi incha Allah. Di woo nag ñi nga xam ni le premier ministre Amadou Ba, di woo le ministre de la jeunesse, ñi nga xam ni moog Modou Lo ñoo bokkoon école, di woo waa Parcelles yëpp 1 ba 26, comme ni ko As Baro waxee ak staff bi ñu àndal.
Jaajëf.
Li ci kanam rawuli bët, incha Allah ñu gën a yegg.
Jërëjëf grand Khadim Gadiaga, kaddu yi am na solo. Léegi El Hadj Lamine Samba, ñu sóor temps bi.
Non, man pare naa ci sax. Li may wax mooy dama bëggoon ñëpp tamit jël référence ci bés bi. Li tax ci bés bi mooy Boy Niang, Modou Lo, dafa am ñetti télévision yu ko séq. Tey xamee woon ni Malick Thiandoum.